Dañuy jaajëfal le directeur du centre Moustapha Nguer ci exposé bi nga xamante ni amal na ko. Mu mel ne téere bi nag, le centre formation Nguer is Back daal di bi mi ngi tudde téere bi xamlu ak xamle ci wàllu formation couture, maanaam dafay xamlu di xamle ci wàllu ñaw. Kon loolu mooy njëlbeenu téere bi. Téere bi tim gis ngeen bu ngeen di demee ci première partie bi, def na ci ay remerciements. Loolu tim nekk loo xamante ni ku jot téere bi da nga ko daal di koy am. Waaye ni ki noonu tim wax ci lenn ci ay objectifs yi nga xamante ni ñooy objectifu téere bi. L'objectif est de créer un cadre de regroupement, d'expression, d'information et d'épanouissement des femmes, aider les femmes à devenir plus autonomes par l'éducation, la formation et l'entrepreneuriat. Xam ngeen ne loolu lu ama am solo la. Waaye tamit ni ki noonu accompagner les femmes dans la création et la gestion des micro projets, ni ki noonu participer à la protection de l'environnement, parce que bu ngeen xoolee kayit yi nii ñuy utiliser, loolu dajale gi ñu koy dajale di ko recycler bokk na si li nga xamante ni ñi ngi protéger bu baax a baax lu jëm ci wàllum li nga xamante ni moom mooy environnement bi. Waaye ni ki noonu sur le domaine de socio éducatif et environnemental, loolu itam ak culturel et économique, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, du bien-être de la population dans la région de Diourbel en général et de la ville de Touba en particulier, parce que bi ñu koy xalaat di ci xayma tim, xam ngeen ne liggéey bi li ci ëpp ci ndaw yi féete ci diwaanu Touba la. De la mise en place des différentes structures pour aider les jeunes et les femmes à se prendre en charge sur le plan professionnel. Loolu moo waral mu tijji tim ñetti centre yooyu ngeen dégg muy wax. Ci loolu laa bëggoon a ñëw sax xamal leen ne bu ñu defee bilan dañ naan ñeenti centre moo fi nekk, waaye mbir mi juróom-benni centre ci xayma lañ ko mën a jàppe, yoo xamante ni ñoom itam dañoo autonome, génn dem liggéey li seen bopp. Nga xamante ni ñooñu fii lañ leen tàggate, ñu génn am objectif dem ñoom itam tijji centre. Kon nga xam ne ci diir boobu noonu, kon centre formation Nguer is Back liggéey na maanaam lu mat 10 centre, parce que ñeenti ñi ngi des ci moom, waaye juróom-benn yi dañoo dem beru yor ay élèves comme Nguer. Suñu xoolee tim ci tënk ci wàllu formation yi, 2017 2018 formé nañ 15 yoo xamante ni ñoom lañ jotoon a formé. Bi ñu leen formé, tàggat leen, 13 yi ñoom wér nañu ne génn nañ, jot nañ seen attestation. En 2018 2019 ñu daal ci formé lu mat 120. 120 yooyu, bu ñu xoolee 97 yi ñoom wér nañu ne ñi mokkal nañ seen métier bañ jox leen seen attestation. En 2019 2020 foofu tim ñu formé fa 72. 72 yooyu, 55 yi wér nañu ne jox nañu leen seen attestation. 2020 2021, 82 lañ ci formé, waaye 71 yi ñoom itam jox nañu leen seen attestation. Bi ñu dikkee en 2021 2022, foofu tim formé nañ fa lu mat 100. 100 yooyu, 78 yi jot nañoo génn ba jël seen attestation. Léegi bu ñu xoolee ci xayma ci diggante 2021 2022 bi, foofu gis nañ ne formé nañ fa 374, muy 374. Waaye bu ñu xoolee 314 yépp jox nañ leen attestation, ñenn ñi inséré nañ leen. Moo taxoon ngeen di dégg muy wax ci côté Pape Modou Fall, ndax ñi fiy jàngale ñooñu noonu bu ci yebutoon seen loxo, centre yi duñ leen mën a àttan, ndax xam ngeen ne ku bàyyi léppam féete ci benn métier, jaadu na ñu jox ko salaire boo xamante ni bu am importance la. Loolu moo waral téere bi da ngeen ci gis palmarèsu Nguer bi. Xam na day gudd, duñu ci ñëw lool, waaye ñi bëgg a xam fan la jaar ba mën a réaliser lii, suñu duggee ci beneen page bi danañ ko gis. Su ngeen xoolee tim ci lii, comme volume 1 la bi ko tijji, mooy sipp bu gàtt niñ koy liggéeyee, da lay jox volant effacé bi, longueur bi jox la 45 yi, mais ba pare daf lay jox benn joxoñ boo xamante ni soo ko toppee da ngay dem ci beneen page bi pour nga mën a am loolu. Ci gàttal, boo dikkee ci page bii nii, yaa ngi gis mu ne la ba tey yow mi bëgg a dagg sipp sër ñetti pièces rak, da ngay dagg ci tissu bi lu mat 2 mètre ci 100 centimètres bi wala 2 yar ci 90 centimètres bi. Kon daf la jox ñaari tegtal, daf la jox ci li nga xamante ni mooy mètre bi, centimètre bi, waaye ni ki noonu tim ñi utiliser yar ñu mën caa gis seen bopp. Mu ne ci kaw loolu, ki ngay ñawal ni mu toll ngay leen di tissu bi di ngay lem tissu bi deux fois. Xam nga ki mu toll nii, man du ma téyeer, mais maa ngi tiim téere bi, pourtant mën na maa dicter pour que man ma mën a def comme li nga doon laaj léegi, ma mën a utiliser téere bi. Kon lii njariñ la loo xamante ni même yow mi nga xam ne da nga nekk ci beneen fànn, mën nga ko utiliser. Mu ne la nga lem ko ñaari lem-lem, lem bi centimètre bi deux fois, natt ko ci fesse bi ak ci ceinture bi.
Da ngay am tamit longooru fes ak longooru jëmmu, ni mu koy nattee moo ngi nekk ci beneen paas bi. Mu ne la da ngay wëlbati paas numéro 24, nga xamante ni téere bi day wax ak yow ci paas bi, delloo si la, yóbbu la ci beneen paas pour éviter répétition bi ci biir bi ak gàttal. Kon daal ci gàttal, yaakaar naa ni liggéey na liggéey boo xamante ni bu mucc ayib la, te jubluwaay bi mooy ñun ñëpp ay ndaw lañu. Suñu bëgg-bëgg mooy ñu sax ci dëkk bi, liggéey ngir li nga xamante ni mooy ndaw ñi mën fee tekki, toog ci dëkk bi. Ni mu ko waxee nag, le directeur de l'emploi moom kenn amul fayam, parce que li ci gën a tey am solo muy xibaar boo xamante ni danañ leen ko yegge mooy centre bi dem na ba bindu ba nga xamante ni ci wàllu reconnaissance ren jii jot na ci lu kawe njort loo xamante ni yaakaar naa ne mën na jël ñeneen ñoo xamante ni tey ci état la ñuy jóge wala faneen pour ñu continuer fi seen njàng. Te loolu yaakaar naa bu toogoon rek du ko man, parce que processus bi ngay def ba éducation bi nga mën cee dugg nekkul loo xamante ni lu yomb la. Nekk na privé, mais formalisé na li mu xamante ni moom moo di centre bi. Kon képp ku fi génnee ak attestation wala diplôme, na nga gëm ne li nga yor lu wér la, parce que jaarale nañ ko fi nga xamante ni fa la war a mën a jaar. Parce que suñu objectif mooy ñun ñu bokk ci li nga xamante ni mooy ciseau d'or, ñu indi ko fii ci Touba. Loolu mooy liggéey bi nga xamante ni mooy suñu jubluwaay. Suñu jubluwaay mooy tey ñu yóbbu Nguer is Back international, nga xamante ni dana mën a dem présenter fa Sénégal, waaye présenter fa Touba. Te loolu, incha Allahu rabbi, su bàyyiwul dana fa àgg ci kattanu Yàlla. Te loolu nag yéen yaakaar nañu leen ci yéen presse bi ngeen divulguer li nga xamante ni mooy information bi, mu mën a jàll ci autorités yi, ñu jàppale ko. Ndax tey jii lu mat, mi ngi koy wax léegi, yéen koy laaj bilan bi, mais ci xayma fi ñu ci tollagun mat na 900 fii, 900 xale yu jigéen yoo xamante ni ci dëkk bu sell bi di Touba, Nguer is Back moo leen di former. Ana loxol mairie bu Touba ak yeneen autorités yi nga xam ne war nañ cee yeb seen loxo? Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Te li ci gën a am solo, mi ngi jël benn initiative ngir topp corniche bi, commencé ko ci fi nga xamante ni mooy corniche su Guédé, route de Bagdad jëm Ndindi, te noonu la ko fas yéenee toppee. Ngir lan? Loolu ci initiative bi, bi ñu ko laajee, mu ne li ma ci jublu mooy wàññi paas yi, wàññil way jur yi transport bi. Xam nga ka nekk Ndindi, dëkk Ndindi, bu waroon a fay 100, yaakaar naa dana am lu wàññeeku ci transport bi. Te loolu nag ñi ngi ci yaakaar mairie bi, parce que dafa war a génn ci budget bi di ci jox ndaw ñi nga xamante ni ñoom itam dañoo nekk si dëkk bi, rawatina ki nga xamante ni daf leen di former.
Dañoo gis ni réew mi, suñu xoolee fii ci biir Sénégal, olof la nit ñi ëpp lu ñuy làkk. Kon tey bu ñu xoolee xale yi nga xam dañuy def formation yi, dañ ciy seetlu ni ñi koy def si ñëpp ay jigéen lañ ñoo xam ni dañoo nekkoon si école yi di jàng, jàng dema dem ba gisuñu seen bopp si njàng mi, wala soit ñu jàng ba am ci len lenn lu ñu xam mu doy leen, tax ñu bëgg a dugg ci téere, ñu bëgg a dugg ci tailleur bi. Ñooñu nag bu ñu ñëwee, kon dafay baax ngay wax ak ñoom ci kàllaama olof, di leen ko leeral ñuy xam. Aussi boo leen dee defal loo xam ne da leen di jàngal, nga defal leen ko ci kàllaama olof, mooy waral ñu mën koo comprendre ba nga xam ni danañ ko mën a utiliser. Formation bi moo jiitu téere bi. Formation bi ñu ngi ko tàmbalee gëstoo foofu ci Nigéria. Ci la ñu xamee ni ñun de war nañoo mën a ñibbi suñu réew, buñ defee, buñ demee di former suñuy doomi réew, ñu mën a xam dara, rawat na ci li nga xam ne ci la ñuy yëngu. Biñ fa jógee nag, biñ ñëwee ci la ñu nekkee ci diggante bi, yaakaar naa depuis 2017 ak 2023, def na ay quelques at yoo xam si ni ñu ngi ci biir. Bi ñu xoolee nag ba ubbi centre yi ba pare, ba tàmbali 2017, ci la ñu commencé nag di xalaat ni ñun dey lii ñu def nii war nañ cee mën a yokkaat leneen lu gën a kawe, ndax gis nañ ni booba xale yépp ñu ngi daw di ñëw. Ba niñ la ko waxee léegi, sunu centre yi mat na quatre centres yoo xam ne li ci seen boole ëpp na 700 fii sax la ñuy wax. Ñu gis ni comme nag lii ñëw nañu, lii du lu ndaw, war nañoo yokk sunu xam-xam ba ñi ñuy fekk si bu ëllëgee ñu xam ni li taxal ñu doon ñëw dañ ko fiy fekk. Loolu nag moo waral ci année yi ñu passé, mën nañu la depuis mat na un an bi ñu ko commencé xalaat ak léegi, di ci nekk di ci xalaatal suñu bopp. Kenn fekkuñu si, xanaa ñu mel ni sëñ Moustapha Cissé mi nga xam ne mooy équipe, mooy encadrement bi, di ñu si orienté bu baax a baax it ci texte yi aussi itam. Lu ñu bind rek bu ñu ko ci woowee, gëstu ci, waxtaan seeg moom, mu xamal nañu loolu baax na, ñu continuer ci.
Ba tey jii daal moom moo indi téere bi ñu taxawal ko nii. Pape Modou Fall moom li ñu boole, xam nga directeur de l'emploi la, daf ñoo signé leen convention état employeur, dañu dimbali bu baax a baax it aussi ci ñi nga xam ne ñoom la ñu employé ci biir centre bi, parce que centre bi rek employé na maximum yaakaar naa ni 13 personnes ñu ngi ci biir centre bi ñoo xam ne moo leen employé. Léegi itam bi ñu siy jàppale daanañ waxtaan ak moom di ko wax fan lañ ci jëm ëllëg ak it yan xalaat lañ ci am. Téere bi nag jotaguñoo egg ci moom wan ko ko ndax dafa génnoon fan yi passé, waaye danañ ci egg ci moom it présenté ko téere bi, waxtaan seeg moom it dana ko gisee comme ni ngeen ko gisee nii incha allah. Mais biñ ci dugg moom waxuñu ko ni ko ñi ngi woon ci téere bi di ci defar, mais nag gëmaloon nañ ko ni ko ñi ngi fas yéene chaque année ñuy évoluer yëf yi di ko gën a yéegal, di gën a fexe ba xëyum ndaw ñu gën a am solo. Nigéria bi ma fay dem ci ñaar yëpp laa demee, parce que bi may jógee Sénégal def naa formation bi ba maa ngi ci dugg 2008 ba 2012 ci laa bàyyi, ci laa génn fii dem def embauchement un an, xam ne nag mën na maa demal sama bopp, ci laa génne dem Nigéria 2013. Mais foofu bi ma demee itam dama naan formation laa doon defaat, ndax li ko waral mooy nekk naa fa lu mat 2 ans yoo xam ne du ma daggal sama bopp parce que coût bi bokkul. Déjà Nigériens yi ni ñuy daggee ak fii ni ñuy daggee bokkul. Waaye nag Yàlla dimbali nañu si aussi ba bi ñu demee def formation boobu dem nañ ba style nigérien yi sax dañ koo proposé xale yi ba fi mu toll nii boo ñëwee li ñuy jàngal xale yi sax seen style la, maanaam naka la ñuy seen ni ñuy daggee seen i longueur de poitrine, seen longueur de taille. Tey jii soo woowoon ay tailleur fii yoo xam ne fii rek lañ nekk, soo leen ko laajee ñoom duñ ko xam, parce que ñoom dañoo respecté mesure, maanaam mooy li ma doon jàngale ci biir yooyu foofu lañ ko xamee, ndax nit ki mënoo koo ñawal te ñaw ba du normal, taille soutien ba war na normal, fes yi war na normal, lépp normal ba nga xam ni ku gis ñaw bi dina xam ni nga ko ñawal normal na. Mais des fois nit mën na gis modèle jël ko copier ko te modèle ba du mel ni moom, ndax la koy waral mooy ñaw bi dafa réglé wul wala dafa normal, mesure respecté wuñ ko. Loolu nag biñ fa demee ci la ñu gën a gëstoo loolu ba gën koo xam. Kon dañ naan formation bi biñ ko defee fii, biñ demee foofu dafa mel ni dañ ko doon defaat. Waaw, booleen nag ay coono yu métti, waaye tey jii moo waral rek xalaat yi yëpp ñu indi ko ci. Même ki dul tailleur sax mën na ci bénéficier wu, parce que nee naa la yow mi nga xam ne nekkoo tailleur, tey téere bi su ma la ko joxoon soo ko liiree, soo bëgg na jëlal sa bopp mesure wala nga bëgg a jëlal cosomé mesure, mën nga koo jëlal mesure normal, parce que dafa am image yu lay wan naka la ñuy jëlee mesure yi, fan la longooru robe bi di yam wala fan la longooru yére bi di yam wala fan la épaule bi di yam ak yeneen ak yeneen, fan la ñuy jëlee cou bi, baat bi ak yépp mu ngi ci biir. Kon déjà suñ xoolee même yow mën nga cee jël, yow mi nekkul tailleur mën nga cee bénéficier wu. Loolu moom bàyyil nañ ko xel, waajal nañ leen ko aussi bu baax. Waa prix yi ñu ngi toll ci 6000 francs rek lañ leen ko defal pour bëgg rek ñëpp jot si. Waaye yaakaar naa téere bi kuñ ko ku ko xool xam ne prix yi gën na waroon na gën a kii, mais nag noonu lañ ko def ngir lan, dañoo bëgg rek mu yaatu ñëpp mën see am, loolu lañ si jublu. Waaw, centre bi dañuy def chaque année dañuy def li ñuy wax journée remise de diplôme, maanaam loolu ñu ngi ko tàmbali depuis 2018. 2018 jàpp 2022 formé nañu fi 300 élèves ak 34 su ma jumut. Biñ ko defee 300 yi ñoo génn ak 14 ñoo ci génn. Bi loolu amee, loolu nag bilan 2019 la jàpp 2022. Ren ji bilan bi egsi gunu ci ndax ñu ngi ko war a def incha allah le 5 janvier bii nu jëm. Mais tey bu ñu xoolee ñooñu noonu ci biir ñooñu ñu formé noonu, ñenn ñi ubbi nañ seen i atelier di fa nekk di fi ñëw, ñenn ñi aussi yore nañ seen i centre de formation couture comme ni ñu def ni di jàngale. Yemuñ si ñooñu, même ba ci biti am na ay formateurs tailleur yoo xam ni danañ ñëw sax ci ñun ñu former leen ba ñoom ñu mën a yor seen i centre, ubbi centre ci biir dëkk bi, nekk fa di yore seen i centre yu mag fii ci biir dëkk bi. Kon formation bi ci noonu la ñu tàmbalee ak xale yi ba jamono bii yaakaar naa ni liñ ci génnee ci xale comme noonu ma leen ko waxee mi ngi bëgg a jige 300. Loolu nag li ko waral mooy xarañteg Wala jàmbaarte ñi nga xam ne ñooy équipe bu Nguer is Back, ñi nga xam ne si ne ñoo fi nekk ñëpp di ci góorgóorlu, di ci sonn aussi guddi ak bëccëg, defal leen formation yu jaar yoon yoo xam ni day am contrôle bu jaar yoon, ba li ñu bëggee formation bi amee ko ci xale yi, ñi ngi ko ci amee, ñi ciy sant bu baax a baax. Kon nag loolu mooy li nga xam ne moom la ñu doore ci formation bi depuis 2017 ba ci 2022 bi. Yaakaar naa nag 2023 bi, incha Allah, sunu li ñu war a génnee ci ay élèves, bi ñu ko xoolee démb, mi ngi toll ci li ñu formé toll na ci, yaakaar naa ni 97. Mais nag bu ñu xoolee ñi ci war a génn toll nañ ci ay 77 wala jàpp 80, ñooy ñi nga xam ne ñoo ci war a génn. Ñi ci des nag, ñi amul diplôme it, ñenn ñi dañuy toog di continuer seen formation, ñeneen ñi aussi dañuy am na si ñoo xam ne dañuy sëy ak yeneen ak yeneen di leen dab. Waaye daal foofu lañ tollagun ci sunu budget bi nga xam ne ci la ñu toll pour l'instant nii nii. Ay jigéen rek la, ay jigéen rek la, parce que yor nañu nag atelier boo xam ne atelier production bi moom foofu ay kii rek a fa nekk, ay góor rek ñoo fa nekk. Mooy fi ngeen ñu fekkan ci biir foofu moom dañ fay tàggat ay góor, parce que formateur yëpp foofu laa leen di tàggate. Centre bi man ñi fiy jàngale, formateurs yi ak formatrices yëpp, man maa leen di former sama bopp, génnee leen, defar si ñoom éducation bi ma bëgg pour mën leen a dugal ci samay centre ñuy jàngale. Mais nekkul que ne nit day jóge fenn rek ñëw ñu jël ko muy former ci biir centre bi. Mais nag bu dee centre yi la moom, ay jigéen rek ñoo fi jànge. Loolu nag li ko waral, xam ngeen Touba yemut ak yeneen dëkk yi, ndax it fii nekkul dëkk boo xam ne dañuy man di boole góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo ci benn béréb. Moo waral ñu jël jigéen ñi rek ber leen à côté, ñoom rek la ñuy defal formation yi. Loolu moom la ñu def ci biir centre.